اجعل كتابك معي حيث أكون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kuréel liggéeyal ku tedd ki di yëngu ci lépp luy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba moo leen di fàttali bis bi ñu baaxoo amal ngir waajale ko màggalu Touba, mu di Rabion Safar, fas yéene am 4 fan ci weeru safar, ñu koy amalee ca baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Modou Fadal Mbàkke mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Atum ren daañu amal ñeenti jongante yu am solo. Benn bi ñu dippee ko Xadimiya, jëm ci taarixu yoonu murit ak yi ci aju. Hifsul Mutoon, jëm ci mokkal téere xam-xam yi Serigne Touba bind, ak Moussa Jala bi nga xamante ne bi jongante mokkal xasaayit lay doon. Daañu sargal itam, ni ñu ko baaxoo defee, ñenn ci bindkat yi wala ñiy jàng njàngum yëkkati wala ñi nga xam ne wane nañu aw yoon ci liggéeyal Serigne Touba. Tànn itam ay jëmm yu am solo yu ràññiku ci liggéeyal Serigne Touba, ku ci mel ne soxna Maymunatu Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad, ak Serigne Mourtada Touré di jàngalekat, ak Serigne Ibrahima Gueye. Ni ñu ko baaxoo defee itam, daañu sargal lenn ci daayira yi nga xamante ne bi seenub liggéey ci Serigne Touba ràññiku na, lu ci mel ne Touba ca kanam ak Xidmatul Xadim. 4 fan lay doon ci weeru safar, bu 15 heures jotee ci bëccëg. Mën ngeen a woote ci 77 257 95 95.
رضي عني الله ورسوله وأهل بدر وأتاني سول.